Xew ci biir salle Mais Cheikh Bara, yow yaa wax ne xam nga li xew ci biir salle bi.
Am na lu ñu waxal aji ne aji nee na. Waaw, xam naa ko man.
Te yow doo journaliste, journaliste yi mën nañ ko xam.
Man damaa bari façon de sa waay.
Waaw, mais
Mais ñooñu tam
Mais doo journaliste.
Dama ne xamuñu ko.
Lan moo tax nga xam ko yow?
Mi woon foofu.
Waaw, baax na.
Ak lu xew ca biir salle bi?
Xam nga lu tax ma ne la xamuñu ko?
May leen ma mu wax ma li xew ci biir salle.
Déggoo ñu ne Adji Sarr nee na dañ doon def ay yaramu neen ci biir Sweet Beauté ay lu ma xamul.
Waaw, Wax nañ ko fii ci plateau bi.
loolu amu fa, loolu amu fa. Amu fa.
Loolu Adji Sarr waxu ko.
Amu fa. Adji Sarr waxu ko fa benn yoon, kenn waxu ko fa. Am na ko wax ne Adji Sarr dafa accusé Ndeye Khady ne ko da nga doon bëgganteeg Sonko. Amu fa. Adji Sarr amul benn accusation bu mu jël teg ko ci kaw Ndeye Khady Ndiaye ci jour boobu.
Mais xanaa ay enregistrement nga jot yow.
Dama ne Adji Sarr laa wax. fi may jëlee du ma la ko wax.
Non, foofu doo
Mais Adji Sarr amul benn.
Mais moom, je veux dire, yow ñi nga def ba xam la fa xewoon.
Man Adji Sarr daal, en tout cas ñëw na.
ba wax ko. Journaliste yooyu aussi
Dama ne la Adji Sarr ñëw na teg ay croissant di lekk parce que wóorut. Waaw. Maître El Hadj Diouf ñëw na, dégg nga, lépp xam naa ko.
Ñu déglu mu nettali ñu.
Voilà, biñ ñëwee Ndeye Khady Ndiaye lañ njëkk a déglu. Mu wax. Bi mu waxee ba pare, aji wax na. Aji amul lenn lu mu accusé Ndeye Khady. Waaw, aji moom nee na moom Ndeye Khady Ndiaye mosu ko complot pour mu def affaire caga, mosu ko jaay, musul def benn lenn loo xam ne daf koy wax ne ko lii na lu mu mës a def tamit moo ko doon defal boppam, mais ay Ndeye Khady yëgu ko.
Lan moo waral Ndeye Khady génn?
Maître El Hadj Diouf attaqué këyit bi nga xamante ne moom la Ndeye Khady yoroon, muy agrément yi. Siis ma xam jàll ne ko këyit yi moom lépp impec, moom amul problème.
Juge bi loolu la ko wax.
Waaw, ñu xool ko, mu xool mu normal. Mu ne ko massage nekku ci. El Hadj Diouf ko wax, mu ne ko massage mi ngi ci. Xam ne Ndeye Khady moom actuellement nii xaar leen non-lieu parce que moom amul luñ koy toppee.
Mais lan moo tax mu génn lan moo tax mu génn ni ki mu gis di Adji Sarr lan moo tax mu génn ni ki mu jàkkaarloo woon du Adji Sarr?
Ci dossier Sonko amul luñ koy toppee ci loo xam ne Adji Sarr moo ko Non, aji nag xam nga loolu nit ñi ñoo comprendre, mais aji léegi daa bëgg français. Xam naa Gabriel moo koy wàll français yi, loolu la koy tooñee.
Mais
Waaw, gisoo mu ne Loolu kese la, loolu la rek.
Kon loolu, kon foofu rek la ko wékkoon. Loolu kese la woon.
Ngi def ay révélation nag.
Cheikh Bara.
Xam nga aji léegi Gabriel mi muy nekkal moo tax léegi gisoo bi mu rombee naan xaw ma on a voilà procès.
Mais Cheikh Bara.
Xaw ma.
Voilà, je dis oui au procès.
Waaw, oui, gis nga.
Elle a le droit de dire ça.
Waaw.
Elle a le droit de dire je dis oui au procès.
Xam nga aji Man
Mais man Adji Sarr mi ma gis ak Adji Sarr mi nga may nettali waroon nañ.
Mais Cheikh Bara.
Ah, man de maa la ko wax.
Cheikh Bara.
Léegi nag bu dee ci côté Sonko nag, aji dafa gën a def ay accusation.
Accusation ci
Parce que dem na ba ne dama yàkkamti jàkkaarloog Sonko pour mën a dindi crédibilité am. Aji moo ko wax loolu nag. Damaa xamul ba xam waxi kuñ violé nga bëgg dëgg la wala waxu kuy nu mu tuddati.
Ku ñuy manipuler.
Ku ñu manipuler.
Kuy ma ok.
Waaye li wóor mooy aji moom moo wax loolu te ma xam jàllo dégg na ko, ñëpp dégg nañ ko. Bi ci des mooy daanaka man su ma dégloo aji xaw naa man moo tax man Gabriel moom man jaaxal na ma. Man bëgg dama man sax keroog damaa naroon na ñëw xool si ko. Parce que Gabriel jëmm ji daa am personnalité vraiment. Man du ma mën a bu dëgg.
Elle est très belle.
Non, personnalité ak rafet sax bokkuñu. Xam nga nit dafa am ñoo xam dañu correct, xeesa luñ robajoo wuñ, maanaam personnalité comme asu jot mi. Boo koy xool da ngay xool xam ne femme personnalité la.
Mais moom il est célibataire.
Dégg nga, ah door rafet ak yëpp personnalité la. Buy wax da ngay yëg ni kii ku dëgër la, ko am fit la. Mais li muy défendre vraiment, man ni mu personnalité daal ak li muy défendre, man loolu man mënuma xool mu daje ci benn parce que aji Gabriel nan ni ma dégloo Gabriel.
Mais Cheikh Bara ci Ci Gabriel.
Aji Gabriel dafa yab Gabriel, dafa yab Gabriel.
Mais Cheikh Bara, ci Gabriel moom laa la bëgg a wax.
Xaaral, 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 bul ma dagg. Aji.
Waaw.
Gabriel xaw ma ana nga aji dalaa yab. Aji mënul bu demee ci baayam ne ko ñii xaalis lañ may wutloo, dañ may teg dil, dañ may tegloo dil ba baayam ne ko da nga leen di enregistrer pour bu ëllëgee bu ñu la fayut nga am preuve. Bon, kon baayam mi mu respecté nee na ko kenn violé wu ma, damay wutloo xaalis. Sëriñam bi mu gën a respecté waat ci àdduna muy sëñ Mbay MC, su ko wooyee téléphone da ko naan ah man daal Mamour Diallo ne ma.
Lu nekk ci audio yi.
Looloo nekk ci audio yi. Mamour Diallo ne ma fexeel ba wax ne rek la laa violé, soo paree kër yóbbu États-Unis lépp danaa la ko defal. Kon Baye Mbaye bu respect nu mu tudd aji yaayam baayam la respecté, da koy wax dëgg ne ko kenn violé wu ma. Baye Mbaye MC milib sëriñam da koo respecté ne ko kenn violé wu ma. Gabriel kan yow lan la la aji yebe ba yow taxaw ak yow naan la dañ maa violé? Koo xam ne yow nee nga Adji Sarr wax na ca pala ca biir siis ba ne ko Ibrahima mi nga xam ne mooy jëkkër yi Ndeye Khady Ndiaye da ko ne yow aji lan moo tax nga bàyyi ba ma dem hôpital di seeti Ndeye Khady nga dem yàq suma caméra de surveillance yi? Mu ne ko yow yaa Sidi Ahmed Mbaye yéen a yàq samay caméra de surveillance. Mu ne ko je m'excuse, baal leen ma, baal ma ko. Aji baalu. Léegi yow aji Ndeye yow Gabriel nee nga dëgg rek ngay wër. Nit nan lay tooge ci kër amul soxla ci caméra de surveillance yi ba mu neex ko rek mu dem di yàq caméra surveillance yi ci teyu bakkanam? Lan la?
Préparé.
Nañ waxante dëgg.
Man damaa jékki-jékki ngeen fekk ma fii may yàq caméra surveillance, am na lu ma fi bëgg a def. Aji nee na, aji juge bi laaj na ko fi ngeen nekkoon yàgg Sonko ñaata yoon la, mu ne ñetti yoon. Est-ce que am na benn yoon bu Sonko ñëw sa kër, bu Sonko ñëw foofu yéen ñaar dong ngeen wéet? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nu mu daan demee? Mu ne ko benn bi ñett lañ, ñaar yi ci des ñaar lañ fa. Mu ne ko nan la Sonko def ba nit ñi génn? Mu ne daf maa kobos, ma génneel ko gone yi. Dégg nga ma? Mu ne ko ñett yëpp, mu ne ko ñett yëpp daf may piis wala mu kobos ma.
Pour mu violer.
Mu ne ko ndax fi ngeen nekkoon am na caabi wala amul caabi? Juge bi ma xam jàlloo ngi may dégg, Aji Saara ngi may dégg, ñëpp a ngi may dégg. Ni ma def ba xam ko nag maa ko xam, waaye lii moo fa am te kenn du ma weddi, kenn man doo dégg ci àdduna ko ma weddi moom. Juge bi ne ko foofa daa am caabi wala amul caabi? Aji ne ko am na caabi. Ibrahima ne ko amul caabi. Mu ne ko am na ko, amoon naa caabi. Juge bi ne ko kuy caabi? Mu ne ko maa doon caabi. Waaw, léegi kay ku caabi moom, ku caabi kay yaa caabi.
Yaa
Dañu waxante dëgg.
Mais Cheikh Cheikh Bara.
Maanaam loolu moom. Bu fekkoon ne rapport am na, ki waaxu di caabi.
Waa Cheikh Cheikh Bara.
Kooku moom Consentement am na.
Cheikh Bara. Cheikh Bara.
Ku caabi yaa caabi nag.
Cheikh Bara, man nan laa mën a def ba xam ne lii nga may wax nii ci télévision nga toog te kenn du la weddi? Parce que kenn ci ñun nekkul woon ca procès ba.
Kenn du ma weddi ci àdduna. El Hadj Diouf ba mu taxawee ba kii bi jeexee, dañoo génne seen portable. Abu Caali moom da doon nelaw moom, amul benn baat bu mu fa posé.
Nan laa mën a def ba xam ne li ngay wax nii wér na?
Abu Caali la doon nelaw, nelaw la doon def.
Dialy Kane.
Abou Thialy Kane men.
Maître Dialy Kane, son avocat.
Abou Thialy Kane nelaw la def ba mu jeex, amul benn question bu mu fa posé wala lu mu fa wax. Koor Masque la takk def ñii di nelaw ba mu jeex.
L'avocat de Adji Sarr.
Bi mu jógee lenn la fa wax mooy hii waa man booy Sonko yi saaga yi ma saaga nii, est-ce que may ñibbi wóor na? Waa si yow doo wax ci lii. El Hadj Diouf ne ko da ngay wut fetal, man fetal laa yor. Waaw.
Waaye sëñ bi, yow boobu foo nekkoon?
Ah, maa ngi woon ci biir.
Waa léegi sëñ bi, man waa léegi man li ma la bëgg a laaj si loolu mooy yow li nga fi wax.
Man nag li may leen di wax ñoom ñaar ñooñu mooy.
Mais sëñ bi Cheikh Bara.
Li ma leen di wax ñoom ñaar ñooñu mooy.
Mais il faut
Koo xam ne Ndeye Khady Ndiaye.
Mais Cheikh Bara aussi, il faut bu ñuy wax ak yow aussi nga mais il faut nga nangu ñu déglu aussi, mais déglu ma fii.
Waaw, benn Baal ma yóbbante El Hadj Diouf rek.
Dafa ba déedéet.
Yow koo xam ne Ndeye Khady Ndiaye la moo amul bàjjan, moom la siis bi woo, nga dem ba bëgg a ñibbi minuit di tiit, boo wooyee Sonko yow nooy def? Xanaa nooy def? Il faut ñoom tamit ñu xoolaat xam ne bu ñu foyee maayinu Sénégalais yi, am na loo xam ne mënatut a nekk. Loolu mooy li wér. Am na loo xam ne dafa mënatut a jàll.
Modou Mbaye.